Yaa ngi fa woon.
Mais dama ne la kay F24 kay xanaa du man kese la ko waxal, ñëpp la ko wax, ñëpp a koy dégg. Man du ma xeexal détenu, man Thierno Alassane. Ne day retiré, day bàyyi ni neexal yu métti moo am pour mu continuer toog foofu.
C'est grave ça.
Oui, tey bu taxawaatee toog ci plateau naan day xeexal détenu, cela veut dire que mooy ñàkk incohérence ngi noonu. Te li ma lay wax nii, man maa la ko wax. Thierno moo wax ne man du ma xeexal ab détenu.
Ci F24.
F24.
C'est grave ça.
Oui.
Te moom bokk na si ñu njëkk a taxaw dénoncé ni Pastef loi bi ñu bëgg a dugal dañ ko bëgg a def partiellement.
Moom problème mu Pastef la am.
Ah, dafa am problème ak Pastef.
Waaw.
Parce que bëgg naa nga leeralal ñu ci point bi laa la di wax noonu. Lan moo tax ngeen rejeté?
Thierno doo dégg Économie Thierno.
Thierno, c'est un député.
Thierno doo dégg Thierno doo dégg Économie am ci réew mi.
am na droit proposer loi.
Ba bañ nag nañ woyi Thierno. Problème juridique du fi am bañ woyi ko. Problème politique international du fi am. Xam nga Thierno kañ ko koy xalaat? Bu Sonko waxee. Moom anti Sonko la.
Ah, Thierno Alassane.
Kese.
Kon Sonko mooy problème.
Problème mu Sonko la am.
Lan nga jàpp ne moo war a sabab loolu?
Non, Sonko boo amee ak fiiraange wala yooyu da ngay mer, parce que tamit koo xam ne bu wootee 1000 jóg, yow boo wootee ñaar duñ ñëw, loolu day metti. Da ngay jàpp ne kii sa wërsëg lay lekk. Ba boo gëmul Yàlla dëgg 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 dëgg, da ngay am problème ak Sonko. Fii ñu bëree bëri problème boobu la ñu am jafe-jafe ci Sonko. Xam naa nattu boobu la ko Yàlla jox, mais loo am boobu mënul jàll, parce que ku laajoon Thierno ne ko léegi bu ñu abrogé loi bi, détenu yi war a dellu kaso, man maa ngi demal sama bopp ne salaamaaleykum, dañ maa jàppoon chambre 40 laa nekkoon, daal taxaw, wala ci juge ngay dem ne ko léegi sama non-lieu bi dañ koy damaa amaat dossier. Wala dañuy waraat nit ñi di enquête ñi tukki woon France ñu jëli leen, maanaam nan la ñuy def daal. Parce que loi tamit mën nga ko retirer, mais boo ko retirer loi boo ko watee ba pare, yow yaa dem wate ko sa kër tëdd. Mais loi bi mi ngi dox di jur yeneen i loi. Boo retirer sa loi, loi yam jur yow mënoo ko retirer. Dama koy misaal toujours, bu ma mayoon kii cuun mi jabar, may ko mu dem ak sama jabar, mu dem ak sama doom 5 at, jur ci yeneen i doom. Bu ma ñëwee ba mu yàgg ma ne ko doom jabar ji ma la mayoon damay retiré waat sama may, man mën naa jël sama doom, mais est-ce que damay yóbbaale ay doom? Dafa amaat yeneen yu judduwaat ci lii biir yoo xam ne mënoo ko jël. Dégg nga, parce que tey bi ñuy wate, bi ñuy abrogé loi bi, bi ñuy watee loi amnistie bi, Sonko mënul nekk candidat, moo ko teree nekk candidat ci présidentielle. Pourtant amnistie bi jur na Sonko mu dem nekk candidat ba nekk tête de liste Législatif ba nekk ba dem nekk ensemble ba dem légi.
législative.
Kii
nekk premier ministre.
Voilà, léegi nooy def?
Waaw.
Ah, keneen ak keneen ak keneen ak keneen bénéficié nañ ci tey. Par exemple man bénéficié naa ci ba nekk député, ah, bénéficié naa ci ba nekk député, keneen ak keneen noonu. Léegi yow loolu nan lañ ko bëgg a def? Léegi yow bi nga paree non-lieu yëpp dañ ko bind, da nga yaakaar ne dañ koy war rek ñu daal di xotti kayit yi sànni. Amul benn détenu boo xam ne teguñ chambre ba nga nekkoon, dañuy dem bind non-lieu, jeexal sa dossier yóbbu. Loolu yëpp Thierno xamu ci dara. Moom dafa dégg rek, dafa bëgg a politique ak Sonko, mënu koo gañe, mu wër wër mënu koo gañe, mu ne eh dégg naa ñu ne am na loi boo xam ne buñ ko dindee rek Sonko ak Diomaye dañuy delluwaat kaso, daal ne xaaral ma daw. Te moom dégg na ci président premier ministre bi mu ñëwee def déclaration politique générale am, mu ne man dinañ annuler loi bii fi amoon, boole ko ci programme am. Waa léegi diggante loo xam ne premier ministre wax na ko, nga fekke matul weer, yow ban programme nga fi amaat? Bu xanaa bu ñu ñëwoon sax booleem ko ci politique générale, déclaration politique générale la. Bu boobaa bu ñëwee daan ne dama koy def, dañ naa ah xëy na da ko doon xaar ci déclaration bi, gisu ko ci. Mais yow Sonko ñëw na ne dañ koy def, même pas 40 jours nga naaw yow tamit dem gaaw defari sab loi, daan ne gaaw dama koy dugal. Loolu mooy yooyu ma lay wax ne moom problème ak Sonko la am. Kooku nag moom na xool rek ba xam lan la koy jariñ.
Waaw, mais
mooy saa bu ñu demee élection du mën a am 30 000 voix, parce que sénégalais yi nekkuñ fi pour ngay wujjeeg benn nit ñi lay topp quoi. Il faut nga am programme. Ah, sa affaire yi topp Sonko yi, marquage à la culotte yi nga génn ci. Te dem politique yi. Voilà, boo amee vision bu baax nga ñëw ñu fal la.
Cheikh Bara, nga dolliwaale ci tamit position Y'en a marre ci même analyse bi ngay def noonu. Du Thierno Alassane kese, waaye Y'en a marre tamit. Yàggul dara ak sorti caat laal la.
Ak waa Front bi aussi.
Ak waa Front, mais surtout waa Y'en a marre, ñoom nee nañ dañ Dinañ ci ñëw.
Front mooy ñan?
Opposition.
Opposition bi, mais surtout Y'en a marre.
Mooy ñi nga xam ne ñoo doon jël nervi yi rey nit ñi, ñooñu moom duñ mën a xajamal, danañ ko xajamal.
Dinañ ci dikk, Cheikh Bara, mais sortie Y'en a marre bi ci kàddug caat, defe naa dégg nga position ñoom bi ñu taxawee ne dañ leen di fàttali rek seeni engagement. Lool mooy li nga wax ni Sonko moo ko waxoon par rapport ak abrogation bi. Ñoom itamit dañ leen di fàttali rek te jàpp nañ ni lii ngeen bëgg amal ci interprétation bi, vraiment ñoom ànduñu ci.
Waaw, Y'en a marre, defe naa démb fii laa seetaan Aliou Sané.
Waaw, barki démb, waaw, nekkoon na sunu Waaw, dégg nga.
Kon barki démb laa ko seetaan fii. Jàpp naa ne Man li ma wax Li ma wax tey ci sama conférence de presse bi ñu wax, man loolu laa jàpp, mooy man dama leen a jàpp ne dañoo juum ci bonne foi, maanaam dañoo juum, mais dañoo maanaam ci voie bi ñu nekk lu baax lañ bëgg a wax, mais dañuy wax dañoo nekkul ay juriste.
fi mu taxaw. ak li mu leeral.
Te jàpp naa ne Y'en a marre amul juriste. Cuun da ngaa war a dem Y'en a marre nga bokk pour buñ bëggee dugg ci kàmb yu mel nii, nga ne leen léegi àll mu micro bi, yéen a ngi juum. Parce que jàpp naa ne ndaje moo xam ne ay rapport kese lañ, normalement war nañ mën a juum ci loi buñ dul tàggoo. Sénégal nag, nit ñi, li ma lay wax mooy xàmmi wuñ seeni limite. Billaay, fii ñu bëree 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 bëri duñ war a wax ci dara, xam ne kat lii dama cee am ay limite, xaaral ma woo cuun ma laaj ko. Duñ consulter kenn. Ñoom dañuy jékki-jékki rek sol seen, bu ñu waree génn télé, ñoom li ñuy sol la ñuy lijjanti, mais duñ lijjanti li ñuy wax. Te nag fii kenn wow la fi pour li ngay sol, mais dañ la fay woo pour li ngay wax. Donc erreur boobu la ñuy def lañ def.
Li ñuy wax xel daka
Non, bu ñu ñëwee bëgg Y'en a marre, liñ bëgg ñoom ci seen esprit, maanaam man jàpp naa ne mook li Pastef bëgg, bu ñu ko tegoon fii, benn la.
Maanaam ci xalaat.
Lan lañ bëgg?
Buñ mais Y'en a marre ñoom dañ ci am ay kii. Caat bokk na ci amnistie bi.
Victime la.
Kilifa bokk na ci, defe naa ne. Aliou Sané bokk na ci. Ba defe naa ne même booy yi siiwut, booy Y'en a marre yu baree baree bari ñu ngi woon ci biir kaso bi te dañ leen a tooñ. Aliou Sané dañ ko jàpp, dañ koy jàpp, Yàlla dafa def am ku ko filmé, ñu fekk ko mu taxaw fi mu taxaw, ñu jàppoo ko di diri di yóbbu. Bi ñu demee, juge Mamadou Seck daal ne kii moom mënoo leen ko tuumaal tëj, mënoo leen ko tuumaal lakk dara, parce que da ngeen ko fekk mu taxaw ngeen jàpp ko, vidéo baa ngi nii. Daal di koy defal contrôle judiciaire na ko demal ñibbi. Procureur appel ne ko doo ko fi bàyyee, topp ko bañ dem chambre d'accusation, ñu dem jëli ko, ñu daan ko, ñu dem jëlee ko këram, ñëw dugal ko Rebeuss. Donc kooku tey ku nekk xam na ne tooñ gi moom dafa ëpp sax ni Macky Sall doon tooñee nit ñi. Waxul bëgguñ. Man jàpp naa ne Y'en a marre ñemewuñoo jàkkaarloog Sénégalais jeu à jeu ne leen abrogé leen loi bi total, waa APR rek nervi yi ak ñëpp seey, kenn dootu gis kenn. Man jàpp naa ne bëgguñoo wax loolu. Dañoo dégg ñu ne maanaam interprété, ñu jàpp ne interprété dafa gën a oyof ci abrogé. Ñu bëggoon mu gën a soxor rek, ñu ne abrogé leen ko faral, dégg nga. Mais te toujours man damay gis gars yi nii, bu ñu bàyyee ay nit ci justice bi, nga gis ñu naan noonu lu tax ñu bàyyi diw, lu tax ñu fekk loi. Gis nga ab juge, benn mot bu ndaw mën na laa def ca kaso ba 20 ans, benn mot bu ndaw mën na laa may chance nga génn.
Day
Maanaam àtte dafa complexe parce que lépp dañ koy bind, lépp dañ koy bind. Justice mën ngaa ñëw koo waroon a xam, maanaam ñu indi kenn ne kii nangam, yow xamoo ko rek wala amantewu leen ay numéro rek, maanaam day naax saayal lu bari. Ñi ñëw ngi ñiy wër nit par exemple, xam mën naa am xamante wu leen, waaye am nga malchance nga yoroon numéro am, ñi tàppe sa contrôlé, gis ne mas ngeen a xam am amante numéro rek nga dugg. Te bu ñu demoon ba tëj la 5 ans tey, bu ñu àttee ne ah pourtant xamu ko, waaye nag dafa amoon suspect, mooy fekk nañ téléphone am ci nangam. Loolu yëpp dafay am ci yoon. Yoon dafa sew. Mais gis nga Y'en a marre sañu ñoo taxaw ak Sénégalais yi ne leen abrogé leen loi bi. Te boo xoolee nañ ko tàmbalee woon, plus que ñuy dem débat yi di continuer, ñuy xool ci ñoom bonne foi lañ nekk. Gis nga ne nekkatuñ ci dynamique bi ñu nekkoon, parce que ak lu mu mën a ndaw ndaw rek, man jàpp naa ne ñoom ay nit ñu am tuuti crédibilité, am nañ crédibilité.
Crédibilité.
Oui, gisaatuma caat génn défendre canal ci lii laa nekk. Y'en a marre, gis nga nee na ñoom bokkuñ ci manifestation. Te man jàpp ma ne Y'en a marre ñemee na ñoo ànd ak Mansour Faye ñoom ak ñoom diw ak diw ak diw taxaw di manifester.
Ah, nee nañ la deux dinañ génn de.
Y'en a marre, Aliou Sané Moo ko
Non. Aliou Sané nee na ñoom jëluñu engagement bokk ci, na leer, ñoom bokkuñu ci.
Aliou Sané nee na Y'en a marre
Waaw.
Comme ni nga ko waxee.
Waaw.
Waaye front bi te laal la tudd ko léegi.
Déet, waaye Y'en a marre ci Y'en a marre la ma kii laaj.
Nee nañ le deux buñ leen
Waaw.
Moo tax ma wax ci Y'en a marre.
Waaw, léegi da nga ciy dolliwaale front boobu noonu nag.
Mais nag front bi laa xamul ñan la.
même position bi lañ taxawee. Te jàpp nañ ne le deux mooy ñi nga tudd, ñoom ñoo demoon Touba ci kanam xalif bi.
Waaw, front bi mooy ñoom Mansour Faye ak ñi demoon Touba.
Mooy ñoom Diagne Fada.
Waaw.
Ak Mansour Faye.
Waaw.